Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Maam sama sénégalais moom, ni ma ciy gën a amee fierté depuis ñu teg fi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigalal président Ousmane Sonko, mësuma koo am, mësuma koo am. Fi mu ne nii maam damaa gën a am fierté ci doonu sénégalais, dama gën a am fierté ci xeex gi nga xam ne doon naa ko xeex ak Macky Sall ba di ko traité non bu ma neex. Dama gën a am fierté ci loolu, gën a am mbégte ci loolu, ndax le président Ousmane Sonko doxin wi nga xamante si nii mi ngi ko yor réew mi di ko doxale. Yéen ñëpp yëg ngeen ne xale yu jigéeni Sénégal yi, Amérique daal lànk ne leen du leen jox visa ñu dem Amérique basket yi. Waaw, fekk am na dégg naa seen ñaar doomi réew, xaw ma stage lañ fiy def, xaw ma basket la, xaw ma ban xeetu gi lañ fiy def. Le président Ousmane Sonko ne bind na ministre des sports nan dakkal loolu, waaw, ci plus rapidement possible. Waaw, gat sa gat sa. Waaw, yéen a yor seenu Amérique, ñor suñ Sénégal. Waaw, 1000 francs noos, million noos ci mim réew lañ ko waye. Ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos, waaye ku xeebul sa réew kenn dàqu la réew. Tam réew lañ yor nag. Waaw, fu laay jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko. Loolee gone Amérique yi di def foofee na dakk, na dakk, le président Ousmane Sonko wax. Bu yàggul gis ngeen tubaab bii ñuy wax paa bi nu mu tuddati, Robert Bourgi, nee na jusqu'au 1960 ak léegi, 1960 la ko tàmbalee ci Senghor ba ci président Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne année 80 yii la mi ngi doog a am président autorité yoo xam ne biñ toogee ci nguur geeg léegi toogut ak ñoom. Looloo tax muy xataraayu. Moo tax ma ne ko Robert, c'est qui? Yow yaay kan? Wax ñu yaay kan yow. Waaw, la nga amoon ci Diouf, am ko ci Wade, am ko ci Macky Sall, mënoo koo am ci Bass, ndax bokku ñuy taxawaay, bokku ñuy doxin, la leen fal bokkul. Ñee ay lobee leen faloon, nekkaluñ fi woon sénégalais yi, ay préfet France lan woon. Ñii kii nag président de la République du Sénégal la, dem na ba falu génn ñëw France, benn lobby topp ko. Moo tax Robert Bourgi di xataraayu ata ak a ñi. Moo tax sénégalais yi gën leen a am mbégte, am fierté ci président Ousmane Sonko mi nga xamante si nii moom ngeen fi teg, mu joxan leen Bassirou Diomaye Faye, ngeen toog gën ko fee réeg, am fierté ak mbégte ak bànneex. Ndax jëf jii nga def tey jëmale ko ci ambassade bu Amérique, jëmale ko ci peuple américain, loolu jëfi fulla la, jëfi fayda la, te dana tax ñu naw la. Uude nam la gisale noonu la lay ëwalee. Bu gisee na da ngaa ñàkk fayda ak ñàkk fayda la lay jàppe. Amérique bu gisee na da ngaa ñàkk fayda ak ñàkk fayda la lay jàppe. Xool ko ci Iran ak kii Israël. Israël daal defoon ne Iran ak nooy neex la, mu làmb ko fekk ne Iran ndox mu sedd muy reyu teeñ la na saf sàpp. Américain yooyu seen mbirum sport boobu ñuy def nan ko dakkal, li président Ousmane Sonko wax. Moo tax ñëpp am nañ fierté, am mbégte. Waaw, parce que ku xeebul sa réew kenn dàqu la réew. Wax dëgg, waaw, wax dëgg, ku xeebul sa réew kenn dàqu la réew. Waaw, ñun musuñoo dem États-Unis, musuñoo dem France, musuñoo dem mennum réew ci xonq nopp yi, waaye teew nag ñu ngi dund suñ borom nuñ suturaal, ñeewuñu leen te noo ngi fii. Yàlla ja nekk Amérique moo nekk fii ci Sénégal. Xanaa kay danoo amoon ñoom autorité yu baax yu bëgg seen réew, yu taxaw defar seen réew. Loolu nag suñ borom mañ nañu ko ci la 24 mars 2024, muy autorité yu bëgg seen réew, gëm ko, fas yéene koo liggéey. Koñ bu ñu takkoo doon wenn say topp ci seen ginnaaw, li ñu bëgg mën nan koo am, mën nan koo am. Bala ñuy daw di wuti foofu mën naa nekk fii. Am na ñu naan sax xaju fi, waaye nanu gëm suñu bopp, taxaw jàppale suñu jàmbaar yi.
Barke alxuraanu karim, bu ñu ko defee ndam képp lañ ci amee ndam. Waaw, moo tax le président Ousmane Sonko, ma am naa mbégte ci yow, am naa kontaante lool ci yow, am bànneex ci yow. Lii bokkoon na ci li tax ma jëloon saw carte wateel la. Lii souveraineté lañ koy wax, bokk na ci moom sa bopp, moom sa réew, saña jëfal sa bopp te doo tàggu benn tubaab, benn tubaab. Waaw, am fulla rek. Ngeen ne du ngeen may gone yi ñu basket yi, seen ñi doon rondel basket bi fii na dakk, stage bu ñu fii da na dakk immédiatement. Fu lay jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko.